Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Lay Phonique, jërë ngeen jëf Maysa Mbaye, kontaan nañu ci yéen bu baax a baax a baax. Équipe technique bi ci ginnaaw, ñoom du ngeen leen faral di gis, xanaa Lay Phonique rek ngeen di gis de temps en temps, waaye ñu ngi def liggéey bu am solo foofu ci ginnaaw. Tey luñ fi commandé rek ci ndékki wala ci sandwich, ñoo koy recevoir. Bu ko defee du yegg ci ñun, bu ñu ko recevoir noo koy lekk. Ay baadoolo dëgg nekk ci ginnaaw, mais yàlla na Yàlla sàmm leen, yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Ay ci auditeurs yeeg internet yi, ñu ngi leen di béggee bu baax ci teewlu gi ngeen teewlu seen journal des faits divers xalaas. Di kontaane Ndiaye, di kontaane Ndiaye, maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Diagne, kan nga doon woo bi nga yëg ci escalier yi?
Sama doom bu jigéen.
Maa ngi jéggalu.
Waaw kay, bàyyi.
Dama déglu nga naan ko je t'aime ak ay passe une très bonne journée ak yooyu.
Sama doom bu jigéen laa doon woo téléphone.
Maa ngi lay jégalu, dee leen xam li ngeen di wax ci sama kanam. Ndiaye, maa ngi lay béggee.
Maa ngi la koy delloo bu baax. Damaa gis nga toilette, xanaa da ngay dem ca dialogue ba.
Déedéet, bokk ma ci dialogue bi. Lu may dialogue? Ndiaye, nañ respecté humoriste yi, respecté comédiens yi, teg leen seen place. Bu dee Amérique la wala Europe, ku fay def comédie milliardaire nga. Man loolu buñ ko waxee ci dialogue bi rek ba ñu mën ñoo xool ñun yéen nañu ay milliards rek, man buñ man waaw, maa ngi ci biir projet bi.
Moo tax nga waroon caa dem wax sa soxla.
Plaider sa bopp.
Déedéet, naa ci dégg ñu woo ci comédiens yi wala ñu plaider comédiens yi ba noppi.
Du ma ko dégg foofu de. Ñii nekk fee borom cravate yi góobu ñu waxal leen de.
Ndiaye, ñii nañ fexe ba seen dialogue bi buñ tabaskee ginaar de nun.
Loolu moom, loolu ñu war a dialogue ñoom.
Laa ilaaha.
Ñu ñuy dialogue ba soble ak pomme de terre rek suppame wàññeeku ci réew mi.
Dégg naa booy bi nee na moom mën na waat ni seen waa kër dinañ lekk saucisson moom.
Ku wax loolu?
Benn booy ci TikTok bi nee na moom mën na waatal seen waa kër dinañ lekk saucisson.
Démb laa la dégg ngay waxtaan ak kii nu mu tëddi, Pawlish.
Moom lañu invité tey.
Foo ko invité?
Mu ngi ñëw fii.
Ah ba yow doo ba benn coow.
Non, Dafa am wax boo xam ne damaa bëgg bu ñëwee mu leeral ko, parce que nee na am na ñu GFM ñu fi ñu ko gën a nuru ak i xar.
Wax na de, dina ko wax bu ñëwee, dina wax.
Ma bëggoon nag parce que.
Pawlish bu ñëwee dina wax moom.
Yabuñu yab gu toll ne moom ñu wax ko li ñu koy wax, mu ñëw di ñu accuser quand même.
Bu ñëwee dina ko wax de.
Waaw, donc fekkente ne daa gis laay jóg xaram dem ci xelam dem ci bëri bëri.
Yaa ngi dégg.
Waaw, mu ñëw lijjanti ko.
Bàyyi laay nee na maa toj téléphone am.
Fii bu doon gétt may sama pël-pël lay doon.
Déedéet, Azawad la kii mu ne Njaay yaayam, dañuy xool ci famille moom, dañuy xool fi mu jógee, Azawad la. Léegi maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Na nga def ak coono yi?
Sant Yàlla. Bàyyi leen tooñ, bàyyi leen may seen mi ngeen jël rek def ko seen doom bàjjen, may seen doom bàjjen. Ah, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa réew mi yëpp, di nuyu waa àjjana, te di ñaan Yàlla def si poos si dara ba ñu mën a tabaski si jàmm ak salaam, parce que fi mu toll nii lamp bi tàkk na.
Jaañ, waxtu yi ngay laaj dara ci poos yi.
Ah waaw, tey la ñaata?
Jaañ.
Tey la 28. Bu dara ñëwee ci poos yi, kër yi dina neex. Fi mu ne nii tubarkàlla.
Njaay, lu partenaire yi wax?
Partenaires yi abaa ñoo ngi fi. Damay faral di waxtaan ci ñoom. Xam nga lu tax? Parce que damay bëgg tout le temps di waxtaanee promotion bu mag bi am ca CSB. Jili CSB indi promo tabaski di ci xaar waa réew mi, bu ko kenn wute, ndax neex na, baax na. Nga fay jënd ay matériel, di am ay cadeau, ba noppi ñu lay jox tombola boo xam ne mën nga ci gagné xaru tabaski wala nga gagné ci ay tissu Getzner. Loolu dara gënu koo neex. Ñu gërëm également Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di leen jaajëfal. Bu weesoo ñooñu, ñeneen ñu ñuy àndal ci xalaas di ànd ak waa réew mi ci li ñu bëgg mooy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, gars yu vite fait yi. Yegg naa leen seen yóbbante, donc nañu toog rek di déglu. Ñi ngi waaw, ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag ñu ñëw ci xalaas yi layphonique yi. Ñun partenaire ñun moom lañ moom. Mais xalaas yi layphonique yi.
Waaye nag du ñu indi ay xalaasam ba noppi di ñu ko jox di taxaw fee. Micro bii dañ ko war a ubbi laay mu nuy wax xalaas yi mu indi, parce que mooy dem sur le terrain. Mooy xam li xew sur le terrain.
Waaw, nettali ci làmmiñu borom.
Waaw, quand même.
Waaw, loolu wolof Njaay.
Quand même.
Barkal tubarkal.
Wuy ma. Touba lañ jëm.
Lu fa xew?
Dafa am benn quartier bu ñuy wax Sam.
Touba Sam.
Waaw. Waa ji dafa am luñ ko fa def ci guddi.
Démb.
Waaw. Lu doy waar te yéeme. Déglu ko.
Man maa ngi dëkk Touba, quartier bu ñuy wax Saam. Quartier boo xam si boo ñëwee Touba, quartier yi ëpp ëpp ginnaaw Touba ci la bokk. Bu fu mel ni marché bu bees, Kër Gol, Daaru Rahman, dëkk yooyu yëpp boo xoolee dafa bootu ci Saam. Ñun nag agression moo ñuy bëgg a rey. Tey ci fajar ay boori 5 heures yooyu dafa am ñetti samba boo yu dugg sama kër. Ci fajar gi bi ñu ñëwee dugg sama kër, Terroriser sama njaboot, yóbbu fa seeni appareil yi ñu yoroon, yóbbuwaale fa benn iPhone boo xam ne sama jabar moo ko yoroon ak sama téléphone rakk, sama jabaru rak, seeni téléphone. Maanaam kër ga daal bañ fa ñëwee terroriser nañ fa fekkoon yépp, sonal leen ci fajar gi. Yàlla dafa def kër ga nag daanaka ay xale fa nekk ak suma papa te mag la. Léegi nag problème bi mooy ñun la ñuy ñaan, ñun waa Saam, nañ ñu dimbale ci poste police boo xam ne si au moins dina mën a wàññi dégâts yi fay am. Parce que Saam amul lenn loo xam ne si ñeme nga ko yar sa kër. Xam nga nga yor sa kër tabaski jub, ñeme woo yar xar pour sa njaboot, te nga am espace boo ko mën a def, am moyen yoo ko mën a jëndee, mais ñeme woo ko def parce que yaa ngi xalaat na bu ñu ko defee danañ ko jël ray la wala ñu rayale sa njaboot. Ñeme woo yar ginaar, ñeme woo yar pigeon, amul lenn loo ñeme yar sa kër. Gis nga ginaar sax boo ko yoroon ba mu nen sax, ginaar yi dañ koy boole moom ne ni tonn yóbbu. Ñun loolu la ñuy dund, ñun waa Touba jooy nañ ko fu ne nag, mais dañ koy yaakaar xalaas ñu dimbaleel ñu, jàllale ñu ko ba état bi fi ne dégg ko suñu njàmbat, nañu dimbale defal ñu Saam poste police. Bu ko defee au moins munta saafara lépp, mais dana bari lum ci wàññi ko, parce que quartier ba moom instant bi gars yi kër par kër la ñuy def, kër buñ dugg tey bu soo ñu dugg ba ci des. Te biñ ñëwee sax c'est ça bi ñu yoroon sax pour dajji fa lañ ko bàyyi. Problème bi mooy bi ñu ñëwee dañoo yëg bari ko ndox yi ñuy teg ci bunt bi, moom lañ jaar yëg dugg ci mur bi, donte kër gi am na sécurité, dugg ci kër gi yombut. Mais sama jabar comme fajar gi day dem gaar ba, ñun ñu dëkk Touba xam na li ma la wax, day dem gaar ba foofu lay jëlee ay nduggam. Sama benn rakk bi jabaram dañoo dajji armoire am tiim ko ci biir néeg bi, ndaw si yuux, dañoo mujj ne ko boo kiyee dañ lay rey, tiital ko ba ñëmetu la wax, ñu bàyyi ñu def la ñuy def, ñu yóbbu téléphone am. Ñun loolu la ñuy dund, ñun waa askanu Saam. Mën nañ liggéey pour demal suñu bopp. Li ñuy ñaan état mooy nañu dimbale ba jox ñu au moins sécurité boo xam ne si képp koo xam dëkk nga sa kër, boo amee ginaar nga yar, boo amee xar nga yar, boo amee leen nga yar, bu tabaski jotee nga mën cee teral sa njaboot. Mais mën a toog, da ngay toog ba tabaski nga dem jënd xar mu cher, te normalement képp ku am kër te am espace waroon nga fa bàyyi fa espace boo xam ne si bu tabaski bëgg a ñëw nga jënd sam xar yeew fa, mais ñemewoo ko ngir lan? Agression bi, ay ndaw yu regg te réglé wuñu am doole, bu guddee ñu dugg ci kër jàmbur yi, dañ lay rey yóbbu sa alal te du mujj fenn. Lii nag ngeen waa xalaas doo nga leen ci yaakaar.
Kon ministre de l'intérieur ñu interpellé si loolu.
Man démb lañ ma wax ne Touba am na fa zone boo xam ne buntu Pikine lañ ko tuddee.
Waaye Touba quartier yi kuy créé tur yi?
Du man de, du man de.
Lu ci nekk.
Damay dégg foofu ay tur yoo xam ne ah itam Touba kay.
Mais li ma leer mooy administrativement parlant nekkul fa nekk.
Nekkul ci kayit yi.
Déedéet.
Ah, dañ koy appellation la rek.
Waaye yow noo mën a déggee chef de quartier ñaari pëna?
Waaw, quartier ñaari pëna.
Ñaari baraada.
Loolu itam du warkal.
Ak Kumar naan.
Non, Daaru Marnaan dëkk la.
Daaru Marnaan dëkk la.
Waaye loolu moom waaw, yooyu moom ay dëkk la yoo xamante ne voilà quoi.
Daaru Minnam.
Daaru Xudóos, Daaru Xëfoor, yooyu yëpp voilà.
Ay dëkk la.
Mais ay Ay alom gaak ñaari pëna, kubéeru baraada ak Te xam nga li ma jaaxal Touba mooy féppi corniche.
yu am jaar-jaar histoire. Alom ga.
Kër Mère Ndiaye.
Yow Kër Ndiaye amul Touba.
Ah, damay xalaat rek, ñëppay wax ma wax rek. Ah, man moom.
Kër Ndiaye amul Touba.
Man moom dinaa rus toog ci benn jotaay nit ñi waxtaan man te duma participer.
Kon demal sa yàlla ko. May nu jàmm.
En tout cas maa ngi leen di wax ne benn waaye woon na ma démb ne ma am na zone boo xamante ne ji rëb gum rëb, su ma juumul sax kii la genre Carrefour yooyu, nee na buntu Pikine lañ ko tuddee.
Foofu noonu. Ci biir Touba.
Waaw.
Tubarkal.
Ndax agression bu bari.
Ah.
Bandi wuyu yu fa nekk di sonal nit ñi.
Ah non.
Désordre bu bari.
Loolu waru am Touba.
Bilaay.
Loolu bu ci xale bi joxee ndigal Baye Fall yi léegi ñu réglé ko.
Loolu moom waru fa am moom.
Ba ne benn gis ba fi teree greffage.
Waaw.
Màggal nga kenn demul greffage. Bu xale bi yégee lii, yéeg ni lii am na ci Touba, mu joxe ndigal Baye Fall yi def ci rond point boobu ñu tuddee buntu Pikine, léegi mu mel na Champs-Élysées.
Léegi mu jeex fa de, léegi mu
C'est wecc lay def.
Parce que ko lijjanti agression yi kii li mu wax aussi tamit, xam nga bu ñu demee ba am réew, ab dëkk, ab quartier.
Waaw.
Mu ne même boo yoree ginaar, bu ñu nenee dañuy boole ginaar yi ak nen ya yóbbu.
Waaw, borom ginaar lu muy dese.
Mais ñi dañoo nekk sax.
Ah, day na waar.
Ah.
Doo yóbbu rek ay neen, bàyyi ko ginaar yi.
Kii nag Kii nag kii di ñëw nii.
mën a nenaat.
Liñ ko yóbbul moom romb nay nen. Waa ji commerçant la. Nee na mu toog palaasam, benn waaye ñëw fa nuyu ko. Am lu mu ko laaj ci li muy jaay. Mais nee na problème bi mooy mus a gis waa ji. Mais bi mu ko nuyoo ba ñu dem, moom ci jëmi boppam moo woowaat waa ji.
Eh.
Ca loxo ba la.
Ca loxo ba la kay.
Nuyu gëm ko nuyu la.
Ca loxo ba la kay.
Ba mu ko woowee ne ko dama bëgg nga li si xaaral ma.
Xay.
Bilaay, te musu koo gis.
Kooku musu gis noo ko listixaar la.
Mais teyu ko.
Aywa.
Waa ji ne ko 2000 xaw ma ñaata laa koy defee. Nee na mu yónnee ko ko. Xaw ma da ko Wave, xaw ma Orange Money, xaw ma da ko wari daal, mais yónnee na ko daal.
Wari amatul.
Wari amatul.
Eggali.
Wari doxatul si réew mi.
Yaa ngi dégg? Waa ji wolu ko këram. Wan koy def def. Maanaam jox na ko benn, nee na ko booy ñëw indaaleel benn butéel. Butéelu ndox eau minérale, pour ne pas dire eau royale.
Waaw, boo ne eau minérale kay, yow nee nga eau royale mooy buuru ndox yi.
Waaw, mais Moom nag Kirène la ko laaj pour Commencement.
clair, pur, léger. royal. Maa ngi ciy nuyu madame Diop bu baax, xam nga. Ndiaye soxor nga, eggali Ndiaye, eggali.
Nee na mu ëndaale butéelu ndox bi ak këyitu tabax li ngeen di woowee papier marabout. Nee na waa ji jël butéelu ndox bi wërale ko ci yaramam moom ci boppam.
Commerçant bi moom.
Waaw.
Waaw.
Nee na butéel bi ñuul kukk.
Oh.
Ba tey ci yem ko wan. Mu ne ko tekkil ceen bi nga takk, nga lëmas ko ci këyit bi, dem tëdd ak moom bu subaa nga indil ma ko. Nee na bi mu ko indee ay karaw la ci fekk ak i bijj nag xeet yooyu.
Waaye yow ki day ñeengo.
Ay luxuskat la. Waa ji ne ko lii liggéey la, karawu néew la, nii ak nii ak nii ak nii. Léegi nag mu ne ko dama lay dindi li nekk sa yaram. Ànd nag moom ba géej mujj gi, xam nga fu mu mujjee ak moom. Waa ji day toog fi muy toog di ko woo di ko laaj mu koy indil. Lu mu ko laaj mu jox ko.
Jox na ko.
Ba mu ko joxee nag, jox ko jox ko jox ko ba amatul lu mu ko jox. Mu dem wax ko benn xaritam, parce que dafa demoon ci xarit bi di ko leb 1 million.
Pour jox ko.
Après xarit bi s'est rendu compte kii li mu nekkee teyu ko. Mu ne ko nañ dem gendarmerie. Ñu dem gendarmerie, ñu boole leen ak gendarme. Bi ñu yegsee fekkuñu fa waaj.
Tuxun.
Dem na yoonam.
Yaa maa la wax loolu.
Déglu.
Fan yële jàll dafa am ku ñëwoon sama place jënd. Léegi bi mu jëndee ba pare, ñu mu taaw noonu tuuti waxtaan ak man, daan may jox loxo. Bi ma joxee loxo bi muy génn, man ma woo te suur boobu laa ko njëkk a gis. Bi ma joxee loxo daal ci laa ko woo. Bi ma ko woowee mu ñëw, ma ne ko damaa bëgg lu ma lis ku ma listixaaral. Léegi mu ne ma listixaar bi 2200 la. Ma ne ko man 2000 laa am. Mu ne ma jëlal sama numéro. Bi ma jëlee numéro am woo ko. Bi ma ko woowee ne ko sa numéro bi mooy numéro bi yëpp, mu ne ma waaw. Mu jox ma ñaar numéro yëpp, benn bi numéro Mauritanie la, benn bi numéro Sénégal. Ma ne ko yow foo dëkk fii? Mu daan ne ma man dañ maa jël liggéey fii nii côté yi soriwut, fi ñu ko jël sax ak sama place bi soriwut. Mu ne ma dañ ko fee jëloon liggéey mais du fi yàgg. Léegi si noonu ma envoyé ko 2000 yi mu listixaaral. Bi ma listixaaree lay ba pare, li ma wax lépp dëgg la. Mu ne ma après da nga fiy ñëw. Tomanteeg jamono boobu ma amoon benn màggal gu ma doon dem. Bi ma ñibbisee rek ci ngoon gi ma dem fa. Waaye ne ma da ngay indaale benn Kirène, biteelu Kirène yu 400 ak papier marabout. Bi ma ko indaalee mu jël ko. Bi mu ko jëlee ne ma raay ko sa yaram, ma raay ko sama yaram. Ma tegaat biteel, biteel bi ñuul kukk. Biteel bi mu ñuulee kukk, mu naa ma weddi gis bokku ci, lu mel nii de yaa ngi koy soor a gis. Moom waa ji mu ne ma lu mel nii de yaa ngi koy soor a gis. Léegi mu jëlaat sama seen bi, seen bi ma daan takk, mu ne ma tekki ko, ma tekki ko. Mu ne ma dugal ko ci kaasu ataay bi. Mu jël ko dugal ko ci, mu lëmas ko papier marabu, lëmas ko, teg ko ci mbuus, jox ma ne ma fanaanoo ko. Boo ko fanaanoo bu subaa nga indiwaat ko. Ma fanaanoo ko, xëy suba indiwaat ko, fekk ma fa seen, fekk fa ay saaru karaw, ay béjjën ak yu kenn xamul. Mu ne ma karaw gi karawu néew la, ab liggéey la bu nekkoon ci yow. Ma ne ko indi ma yóbbaale ko. Mu ne ma lii garaawut, bàyyi ko fii, man maa koy gas suul ko. Gisatuma seen ba de. Bi ma tekkee ay karaw ak lu kenn xamul laa ci fekk. Si suba mu ne ma boo xëyaatee suba ñëw, ma xëy suba ñëw fa fekk am jaaru bu ma takkoon. Mu jox ma jaaru bi ne ma tekk ko, ma tekk ko. Tomanteeg mu ne ma booy ñëw da ngay jëndaale perkaal indi ko. Ma tekk ko, jënd perkaal indaale ko. Mu bi ma dikkee mu laal perkaaram néegam. Mu ne ma tekkal jaaru bi nga teg ko ci suus, jël biron bi raayoo ko. Ma tekki jaaro bi teg ko ci suus, jël biron bi raayoo ko. Jaaro bi laa teg ci kaw perkaal bi. Léegi bi ma ko raayoo gis jaaro bi xonq curu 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 curu, lu mel ne saaru deret nekk ci perkaal bi xonq curu. Léegi ñu xëyaat suba, bi ñu xëyaatee suba daal mu ne ma boo xëyee suba ñu dem géej. Ma xëy suba fajar ñu dem géej. Bi ñu demee géej mu ne ma sa jaaro bi moom moo ko jël takk ko lëmas ko si benn papier mara bu ne ma sànni ko géej. Maa ngi moom ànd ñu taxaw, man ma sànni ko géej. Bi ma ko sànnee géej mu ne ma boo xëyee suba si guddi gi nga ñëw. Ma xëy suba ci guddi gi moom moo ma woo ma dem fa. Léegi bi ma demee fekkaat jaaro bi nekk ci lu mel ne saaru saako xaalis, xaalisu ngooñ yi ba mu fees dell. Ndeke boobu noonu da doon toj sama galaaj. Bi mu ko defee ba pare man daal damay toog ba si yàgg. Waa ji lu ma liggéey rek dama koy yóbbul. Lu ma liggéey yóbbul ko ko, lu ma liggéey yóbbul ko ko, lu ma liggéey yóbbul ko ko. Ba li ma ci jot a jàpp man na 500 000. Léegi ma demoon ba commencé di leb Pour bor am benn waaye bu ma nekkal fii, ma woo ko ne ko 1 million laa soxla woon, 1 million 500 pour lebu ko pour yut ko waa ji. Waa ji ne ma non, loolu du mën a nekk. Ñu wax kaw suuf, waa ji ne ma du mën a nekk. Léegi mu ne ma bu ñu xëyee suba nañ dem gendarmerie. Ñu xëy suba dem gendarmerie. Ñu àndal ak gendarmerie, ñu fekk waa ji nekku fa. Ñu fëgg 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 ba sonn, waa ji nekku fa. Léegi ci kanam tuuti ñu demaat, ñu dikk fekk ci buntu waa ji ay dàllam, te bañ fi njëkk ñëw dàll yi nekk fa woon. Ñu woo gendarmerie ni leen waajaa ngi ci biir. Waa ñu ñëwaat dajji bunt bi, fekk waa ji daw fàtte fa sarbetam ak ay dàllam ak ay quelques bagages am ni daw ba ci noonu. Mais lépp daal li ko waral ci nuyoo bi la, ndax moom waaju suur boobu laa koy soor a gis, mais bi ma nuyoo daal ci loolu lépp ci la xew.
Ay nuyoo bi ak koo xamul, salaamaaleykum rek.
Gars yi duñ ñëw ak neen de.
Ñëw rek ne la cëbb loxo, koo nuyuwul am ñaar ñu ko fekkee wala ñett ne amul yitte wala amul nangam. Boo nuyoo ñooñu dem mun laa la sànq. Moo tax dëkk bii ku ne da def li la sa xel may.
Billaay, nuyoo bu bari kay.
Ah non.
Nañu ko moytu rek.
Waaye na sant xaritam bi tax géej nekk ci guuta.
Waaw, te xëy na 500 000.
Waaw.
Mënoon naa ëpp loolu.
Mën naa ëpp loolu kay.
Waa ji mënoon na ko roñ ba mu set wecc mu dem yoonam. Te Ababacar, ni may waxee ak yow nii, réew mi bari na ñoo xamante ne ji ñi ngi dund conséquence su lii. Man xam naa ci ñoo xamante ne ji ñi ngi ci kaso bi tëdd, lii moo leen ci dugal.
Dañ leen ñeengu.
Waaw, liggéey leen di leen laaj xaalis, ñuy joxe ba amatuñ luñ joxe, ñuy dem di leb di joxe.
Amutoon ci benn banque fii coolool, dégguma koon ci réew mi, banquier bi waa ji doon laaj xaalis mu koy jox.
Waaw, effectivement.
Amoon na fii ci réew mi. Ab banquier wa waaye daw daa am lu mu ko def, saa bu ñu la ko jox moom mu jox ko.
Ñu jox ko.
Ba mu dugal ndaw si ci kaso bi.
Xaalisu banque bi.
Waaw.
Banque bu siiw.
Amoon na fi, yàggul dara loolu.
Xam nga loolu tey boo demoon ci kanamu yoon noo koy justifier?
Doo ko mën a justifier, mënoo ko justifier.
Après yow yaay dem tëdd, say mbokk fay say bor, ñu nekk ci problème.
Dëgg la de.
Nun nga ñun moom buñ kenn nuyu ndax nun yorum dara.
Dëgg la de.
Ñun buñ kenn nuyu. Ñun asalaamaaleykum rek mbay.
Man Ndiaye Yow man Ndiaye li mu sonn na maa dal.
Ah.
Benn xale bu ma dajal ci mbedd mi rek nu waxtaan.
Sa xarit bi dëkk Fadia Jaara.
Waaw.
Yaayam woo na ma.
Ah, yaay Jaara woo na la.
Waaw, nee na nga ñëw jël ko ndax fi mu ne lambal nga ko.
Wallaay wallaay.
Ni nee na yi ngi ci wax yëpp fi mu ne.
Wallaay.
Yow ma keneen mënatu cee teg bët, nee na nga ñëw jël. Xam nga nu Jaara sant?
Nan la sant?
Ah, dama la koy jaay.
Ndiaye fexe nga ba xam Jaara.
Yaay Yaay numéro yaayam, numéro yaayam.
Am nga numéro Jaara? Yaay Jaara nga am numéro? Amoo numéro Jaara?
Déedéet.
Fexeel yaay jox numéro Jaara.
Xamoon ne Camara la sant.
Sa digganteeg Yàlla.
Da ngaa mën a def rek defal.
Waaye yow Jaara mi man ak moom bu ñu amee doom kooku ab bete bete lay doon.
100%.
Bu ngeen dem ba ay mbokk nag, sëy bi doo de.
Ndiaye mi, Ndiaye lan nga bëgg ci Jaara?
Non.
Éliminé ma nii.
Ah non.
Wala ma doog éliminé ma.
Non déet, non, damay lay kii rek, xam nga dañoo nekk jamonoy dialogue.
Dégg nga yaay Jaara?
Waaw, woo na ma.
Yaay Jaara la woo. Waaye yaay Jaara la moo tax mu di faux raccord?
Woo la yow mi.
Lu tax yaayu Jaara woo kii? Wala moo tax ñu jël Ndiaye def ko responsable, ñu jël ma man def ma benn kooba.
Yaa ko Yaa woote loolu, may nu jàmm.
teg ma ca wet ga nii. Waaw, mais man bu ma nee Jaara gis naa ko, maa gis Jaara ci Waly Seck bi. Jaara mii dem Waly ak man mii dem Waly.
Ah, Jaara boobu ngeen di wax.
Waaw, ñun ñaar mën nañoo waxtaan.
Waly Seck mënu koo gis.
Ki daa dem Waly.
Mënu koo gis.
Yaayam yaay jéem a woo.
Yaayam dafa yaakaar ne yaay sama nijaay, yow ba su may takk Jaara yow yaay may. Wala yow Ndiaye da nga am leneen loo fa dekk la man xalaas bi gis nga. Non non non, xaaral Diagne, da nga may déglu.
Amul bàyyi de.
Ma ni Diagne, da nga may déglu.
Amul bàyyi de.
Yoon dafay am yoon.
Waaw.
Ñu teg ko ci yoon.
Waaw.
Jaara maa ko fi décortiquer.
Waaw.
Teg wax ni mu mel.
Waaw, dëgg la.
Wax Jaara fa nu gisantee.
Waaw, wuyu ma.
Wax Jaara fi mu dëkk.
Yaay ji yónnee na ma numéro Jaara sax.
Da nga am numéro Jaara?
Mi ngi nii.
Ana Kumba?
Waaw, waaye waxtaan ak Ndiaye rek.
Waaw, ana Kumba?
Waaw, waxtaan ak Ndiaye rek.
Man ci.
Man an sa Kumba yow.
Non, pour ma jox la ko la numéro bi.
Da nga koy jébaane. Da nga koy jébaane si Kumba.
Pour ma jox la numéro bi la de, man du pour man de.
C'est te Ndiaye nag tey def nga loo metti nag.
Ah.
Ah dit.
Ndiaye tey énervé nga ma.
Non.
Laay kaay kaay kaay.
Moo ne man.
Yow da nga déclaré perdant, dara xewagul. Am na numéro Jaara.
Non, Gis nga
am na numéro yaay.
Billaay Camara yi may wut yëpp pour yow la.
Gis nga Diagne.
Jaara nu mel.
Yi ma dal Yi ma dal nii yëpp man Jaara mënatuma ko wax kii xam yaay Jaara kii ñuy wax Jaara kaay toog.
Jaara nu mel, Jaara nu mel. Da ngay dem.
Bàyyi ma waay, bàyyi ma waay, yow tamit bàyyi leen ma waay.
Waa Jaara jar na lii.
Waa léegi. Bu xoolal bu xamoon bi moo ko bëgg a indil nag.
Ah.
Kii Diagne benn xale bu jigéen la boo xam ne dafa gisanteeg benn waay.
Ki dina sa xaj fii Mamadou.
Ah.
Ah, da nga ko junj ba suba rek, suba férié la.
Kii moom.
Ah mais ñun dañuy xalaas de, ñun dañuy liggéey.
Suba.
Waaw.
Yee Ndiaye, man dama am certificat médical suba gannaaw suba.
Suba ko certificat médical 2 fan mënu maa liggéey suba gannaaw suba.
Waaye léegi kon.
Dama Sadio Mané fu mu toll nii, indisponibilité la am 2 fan, suba gannaaw suba mënu maa xëy si.
Léegi l'iPhone nu ñuy def?
Ah, ba aljuma rek. Ñu bàyyi ba aljuma.
Mais bi waroon naa jàll de.
Ba aljuma rek, aljuma incha Allah.
Ah, nan waxtaan ak Babacar Fall mu jox nu tëbal brève yi, mais moom suba moom ak gannaaw suba moom.
Waxtu bi jot na.
Ah.
Dama am certificat médical, mënu maa xëy si.
Bàyyi ñu aljuma lundi rek.
Incha Allah war non ba àjjuma incha Allah.
Ba aljuma ñu dina ñëw.
Ñu boole ko ci confidence yi.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf, merci.
Optique Vision Plus.